Cant ga nga xam ne moo yell ca jëmmam ju tedd ja, walbatiku julli ca yonentam bu tedd bu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom itam ñu julli ca jëmmam ju tedd ja, julli gi nga xam ne moo ca yell. Sant Seexal Xadiim radiyallahu anhu wa nafaana barakaatihi, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa ta'aala mu fayal na ko. Ñu del siwaat di leen nuyoo, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne moo jàll, di yawmu iidal fitr, bisu goreel, bis boo xam ne bii bis bu rëy rëy la, di jeexitul gan ku tedd gu fi ñëwoon te dem noonu yi. Kon liñ ciy defan lépp, Yàlla na nu ko sunu Borom subhaanahu wa ta'aala nangul te fulal nu ko, te lépp luñ ci defan ci ay njuumte na suñu Borom subhaanahu wa ta'aala jéggal ci yërmandeem, atten ci yërmandeem te bañ noo atten ci li nga xam ne mooy suñuy jëf. Nuyu yëg siyaare yeeg yépp, ñu ciy jiital ki nga xam ne mooy xalifa bi ci sëñ Muhammadul Muntaqa, di ñaan Borom bi subhaanahu wa ta'aala moom mi nga xam ne moo ko tànn, mu soob ko, mu yen ko yen bi mu ko yen, Yàlla na ko ko woyofal, jàpp ci ba fa nga xam ne moom am na xemem te fi eggale ko fa, mu am ci la ko njortam, te lépp mu bokk kook nun, ànd kook nun, suñu Borom nangul nu ko. Nuy talalaat suñuy loxo waxtu nekk, saa su nekk, di ñaan Borom bi subhaanahu wa ta'aala mi nga xam ne moom moom lépp, yor lépp, sañ lépp, moom mi yar jàmm te ku mu ko may nga am ko, yal na nu ko wërsëgale, yal na nu ko tawfeexale, yal na nu ko defal ci suñu réew mii di Sénégal. Waaye nu koy ñaanal it xalifa yépp ci biir réew mi taxaw ci bunti këri diine yi, ñoom ñëpp kenn ku ne lay samee bët suñu Borom defal la ko na nga ba nga ko weesu njort. Waaye jàmm jooju noo ngi koy ñaan it suñu Borom wasaare ko ci àdduna bi yépp, waaye mu wasaareel na ko ci réewi jullit yi, réewi lislaam yi nga xam ne moo ne ci ko àdduna bi yépp, suñu Borom wasaareel na ko ci, ndax ñoom ñoo ko gën a aajowoo, ñoom ñi fi nekkal Borom bi subhaanahu wa ta'aala. Lu del siwaat rek di wéyal suñu waxtaan, di lan daan wax rek ñu di ko waxaat, di ñaanaat ñi nga xam ne ñooy autorité bi, ñi ne ci kaw, ñu gën a yokk yërmande ji bu baax a baax a baax. Xëy na ñu ngi ciy dox ay jéego, waaye jéego yooyu ñu gën koo yokk bu baax a baax, yokkaat seen yërmande ci nit ñi, ndax ginnaaw ñoom la fi suñu Borom subhaanahu wa ta'aala samp, ñu di leen tuddi ulul amr, ñu yor mbir yi. Loolu dogalub suñu Borom la, nguur ci kaw suuf dogalub suñu Borom la subhaanahu wa ta'aala, kenn du ko gàntu. Kon nun sañ nañoo ñaan ñoom it yokkaat seen yërmande bu baax a baax, gën a tënk yi ñu tënk nit ñi, ñu gën koo tekki, ñu gën koo yaatal. May nañ ci biir région yi kenn ku nekk ngi déplacé ni mu la neexee, waaye dañoo bëggan barrage yi ñu def ci diggante région yi itam ñu dindi ko bu baax a baax, dellu fa mu nekkoon daal. Ñu ko waxe woon, ala kulli xaal ñu def lépp ci loxol suñu Borom subhaanahu wa ta'aala, ndax xëy na suñ ko ci defee rek insha allahu moom mi nga xam ne moom moo yor mbir yi dëgg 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 dana dindi lépp ba mu set. Loolu Yàlla suñu Borom mën na ko, Yàlla na ko defal. Boo dee xool lii dafa am jeexit yu baree bare ju mu fi def. Jeexit yi am na lu ñu ci tàmbaloon wax, bokk na ci gis nañ ñoo xamante ne bii ay jigéen lañ yoo xam ne dañoo toll ci seen biiru ndaw, toll ci seenu ndaw di sëy, yor ay mbàtt ak i mbuus di yalwaan ci buntu kër yi. Xam nga jigéen ne bu demee ba nga xamante ne bii maanaam mi ngi dox di yalwaan, leneen ak leneen lépp mën na ko caa fekk, mën naa dem ba jaay ngorom, mën naa dem ba jaay diineem, te loolu lépp baaxut. Kon loolu ci jeexit la joo xam ne ji mi ngi tàmbali di feeñ. Gis nañ ne it ñi nga xam ne dañ leen mën a tuddee ay ñu jubadi, ñu ay samba boy, dafa mel ni lim boobu fi mu toll mi ngi gën di yokk bu baax. Sàcc si wasaaroo na ci dëkk bi, li ñuy wax agression, ñi ñuy agressé gën nañoo bari fa tabaarakallaahu. Man bëkk démb rek am na ku ñëwoon fi man, bëgg ma ko def ci guddi gi. Booba bi ma xoolee sama montre mi ngi ci bokk ci ay 3 heures, mu dikk fëgg sama bunt, bëggan ma ubbi ko, waaye ubbiwu ma ko. Loolu bi ma ko ubbi woon yaakaar naa ne mën naa am leneen dana xew. Kon tey mën na maa bañ a taxaw fii tey di jàng xutba. Loolu lépp mi ngi xew. Loolu lépp nag fi ne li ko waral lii yokk na ko, waaye tamit dafa fekkee nit jikko yi ci boppam it yàqu, jikko yi yàqu lool. Jikko yi nga xamante ne bii mooy jikko yi fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, waxan ne itam ne dara dara taxul ñu yónni ma lu dul ma dikki mottali jikko yi nga xam ne moo fi nekkoon, jikko yi nga xam ne moo fi lu yonante yi ko jiitu woon andi woon. Loolu rek tax ñu yónni ma ma dikk mottali jikko yooyu. Jikko yooyu nekkan fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko dund, di ko dund ba jóge fi, saxaaba yi radiyallahu anhum ñoom it jël ko di ko dund ba kilifa yi diine yi, taabi'oon yi ak taabi'oon taabi'oon yi, taabi'oon yi yëpp ñëw di ko dund, jokkalante ko ba sëriñ si di ko jokkalante ba agsi ci noonu.
Ba agsi ci sunu sang bu baax bii fi ñu tëdd tey di Seexul Xaadim radiyallahu anhu, mu indiwaat jikko yooyu, yeesalaat ko fi, fekkan ko mu far ba jeex tàkk. Wax na ko ci mbir boo demee ci Maxaaliqu ne wax na ko, nee na doxin wa nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dox, loola dafa raaf, kenn gisatu ko. Waaye doxinu saxaaba yi topp ci moom it raaf ba kenn gisatu ko. Waaye doxinu sëriñ su baax sel di wuutu woon it, loolu itam raaf ba kenn gisatu ko. Loolu lépp nag nee na moom Yàlla baaxe ko mu nekk koo xam ne mujaddid la, dikk di wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf, war a yeesal jikko yooyu, dikk andil nu ko, def ko ci mag ñu baax a baax a baax. Nun nag léegi dafa mel ni jikko yooyu nun dañ koo jël sànni ko, njàngalem sëriñ bi radiyallahu anhu ak yarub mag ña dañ koo sànni, dem toppi li nga xam ne mooy yarub nasaraan bi, mooy occidentaux yi. Loolu moo fi andi lu bon lii lépp. Ay franc-maçon ak ñi nga xam ne borom ñaari tur lañ, ñoo ñëpp tasaaroo na ci réew mi, bari na fi fa tabarakallahu, ba dugg sax ci kër yoo xam ne yi kenn foogu ko fa woon. Loolu lépp ñàkk a sàmmonteeg njàngaleem sëriñ bi moo nu ko andil. Ala kulli xaalin, mënunoo nekk ci yoon wu jub, yoon wu baax, te delluwun ci am njàngaleem yoon, delloo ci ab yaram. Sëriñ bi radiyallahu anhu, turam boobu ñu koy wooyee muy Xaadimu Rasul, ñu baree bare dañ cee umpale. Waaye Xaadimu Rasul li muy tekki dëgg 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 mooy koo xamante ne bii na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee noonu lay dundee, ci léppam, ci waxiinam, ci defiinam, ci lekkiinam, ci toogiinam, ci léppam. Loolu mooy Xaadimu Rasul dëgg dëgg dëgg. Loolee ba mu ko jëlee, daf ko bind ci ay téere, dund ko, yar ci ay mag, ñu waran nu ko jox, ñu jox nu ko, waaye ñun dafa mel ni dañ ko sàggane. Comme ni ko Alxuraan di waxee rek, ban yónnee Ibrahim, yónni Sidina Muusa, kenn ku nekk suñu borom subhanahu wa ta'ala tagg ko ci Alxuraan ne nit la woon koo xamante ne bii ab yonent la woon, waaye siddiq la woon, waaye muxlis la woon. Di ko lim ba ci Sidina Muusa, ba ci Sidina Idrissa, ñoo ñëpp. Mu ne waaye ñooñu bañ demee nag léegi, ñi leen fi wuutu ñooñu ñoo sànk mbir ma, ñoo réeral mbir ma. Fa xalafa min ba'dihim xalfun adaahu salaata wa tabahu sawaat, lu mu ca teg fa sawfa yalqawna ghayya. Maam ju baax ak waajur wu baax, li muy jariñ mooy dañ la rëdd yoon bàyyil la ko fa, waaye soo dikkee te jaaroo ca jeexit ja, du am benn njariñ, du am benn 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 njariñ. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Sunu maam yi fa tabaarakallaahu ànd ak sëriñ bi, dëggal, topp ci ginnaawam, lu mu wax mu doy leen, lu mu def mu doy leen. Loolu dafa nekk loo xamante ne bii dañ ko war a na doon noo ci ñoom, wéyal ko. Bu nu xool lenn, nan xool li nga xamante ne bii mooy mbindam sëriñ bi mu fi bàyyi. Mbind mi moo gën a wóor lépp. Di xool ñi nga xam ne ñu ngi koy dund ak lu ñu néew néew, nu ànd ak ñooña. Ña nga xamante ne bii dunduñu ko ak ñuñ mën a doon, ak ñooña ñu mën a doon, ak lu ñu jege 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 jege, ku ko dundul ñu bañ am soxla ci yow. Loolu mooy li nga xam ne moo nu amal njariñ. Nañ ci góorgóor lu baax, dellu jikko yi yàqu nañu fa tabarakallahu. Li sëñ bi tere woon ci dëkk bi yépp noo ngi koy gis. Xale yi ñu ngi ci mbedd mi, ñu ngi football. Am na ci ay groupe yoo xam ne sax ñu ngi ci biir dëkk bi di jëfandikoo yooyu ñuy tere yi nga fan yii la ci njàmbat yi bari na ci fa tabarakallahu, njàmbat yi bari nañ lool ci ki nga xamante bi daayira bi nga xam ne mooy Safinatul Amaan, sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou nekk ci bopp ba. Lim jot ci ay réclamation kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Ndax ñaari weer yi nga xamante ne maanaam ñi nga xam ne ñooy noonu liggéey liggéey bi da saytu liggéey boobu liggéeyuñu ko woon, tax na mbir mi gën a tasaaroo bu baax a baax. Nuy wax nag ne dëkk bii di dëkk Touba, sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu koy sanc, fu mu wéetal ba mu faa jaamu Yàlla, wéetal fa suñu borom, jaamu ko sell moo taxoon mu sanc ko. Nu fekk si ko fi. Kon suñ responsabilité nun ñëpp, kenn ku nekk lii muy bañ ci biir dëkk bi ñu sàmmale ko ko. Te nag football buñ koy def ci biir dëkk bi ak leneen lu bon bu nekk, am na ñoo xam ne ñu ngi teg seen bët te duñ ko wax. Football suñ koy def ci buntu kër lañ koy defee, buntu kër ci mbedd yi lañ koy def, buntu kër, mbedd mu nekk buntu kër ñoo ko seq. Am na ñoo xam ne seeni doom sax ca lañ bokk, waaye duñ wax, duñ tere. Am na ñoo xam ne dañuy romb groupe, wóor ne groupe bi duñu jub, lañ fay def du lu jub, di leen fi heure romb heure yoo xam ne du heure yoo xam ne yu ku baax war na ko dox, ñu xam ko ba noppi na ci Yàlla. Te ñooñu buñ dëkk bi dañu war a signaler leen police ñu jàpp leen, wala ñu signaler leen li nga xam ne mooy Safinatul Amaan, ñu dikk sàkk baxe ñoom. Bu fekkee ne kenn ku ne sab taxawaay ba nga war a taxaw ci dëkk bi taxaw nga ko ba mat, mën naa am lii ñu wax lépp du fi nekk. Kon nañ jàppale suñu bopp, Jàppale diine, jàppale sëriñ bi ci bëgg-bëggam ci biir dëkk bi. Su ko defee ñun ñëpp nu ànd noppalu am tax tey ak ëllëg. Yaxfirullahu lana wa lakum wal jamiil muslimin, amin. Yàlla su borom boole sàkku ñëpp di leen ci barke Seexul Xadim radiyallahu anhu.
واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين.